Ma ndënd su mi nga sa yére ndekk ma ñu bëri. Dama lay duma, yow may duma, maa la gën a pare, songu ma ñu xare.
Asalaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi, asalaamaaleykum mbokk yi doon seetaan Zarak Vision, asalaamaaleykum mbokk yi seetaan làmb saa su nekk ci Zarak Vision. Tey ñu nekk fii Géejawaay, nekk koñ Pambaay, muy le grand champion. Ñu jëloon ko ci préparation combat am, doon xool Pambaay nan lay waajalee ak nan lay waajalee bésam. Waaye ci di ay ayu bés ci diggante bi, Pambaay ndog-ndog daf ko fay dal, ndog-ndog boo xam ne nii ñëpp dañuy xam ne sport ku nekk lay dal, kuy entraînement ku nekk da ngay am blessure, loxoom am déchirure, ñu koy laam-laamee naan Pambaay dafa gaañu wala gaañu programme la. Tey loolu lañ leen indil pour xool Pambaay ci lan la nekk, Pambaay lan moo ko gaañ ak kañ la gaañu. Loolu yëpp tey Zarak Vision di leen ci bàyyil dara ak séeréer bu ñaawul. Da ngeen may topp rek ma dem xooli Pambaay ci lan la nekk quoi. Teg leen seen baaraam ma dellu si waat. Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi doon seetaan seen émission Cafka Lamb. Tey ñu nekk fii Géejawaay, ñu seet si Pambaay moom blessure. Pambaay kañ la gaañu ci diggante bi, lan moo tax bëriwul finalam ak kañ lay bëre, ak Pambaay ci yenn sart la nekk ak nan la wax ak promoteur bi ak lan la wax ak waa CNG. Du ma wax na dama leen di bàyyi Pambaay mu expliquer ko ba poste Olof Ndiaye dana nettali ci gémmiñu borom la daaxee ci tungu la ñu toog ñu koy nataal fenn. Pambaay, maa ngi lay siyaare.
Maa lay fay doom yaay.
Na ngay tey.
Waaye ñu ngi sant ko tedd gi bu baax a baax, sant Yàlla di julli si Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur bu baax, di gërëm waa Guédiawaye bu baax a baax, ndax ñun amuñu lu dul waa Guédiawaye. Waaw, amuñu lu dul gaañe nag, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Mais ñu gis nga waroon na bëri sa final yow ak Ramdan, mu bari coow trop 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 trop. Je crois que ne vendredi nga am blessure wala samedi nga am blessure, kañ la Pambaay gaañu?
Waaw, blessure bi du vendredi sax, boo xoolee xaw na yàgg noonu bañ jógee signature bi ba am sa ginnaaw suba la quoi blessure bi. Mais après dama gaañu, mais maa ngi ko doon takk di ko bandage quoi, di si entraînement noonu muy gën a métti quoi. Après si troisième jour bi si la bañ demee signature ba ñëw, si la si gaañuwaat entraînement mu gën a néew quoi. Si laa ñëw rajo ko principal, gars yi na ma lii il faut nga jàll dem si médecin CNG bi nekk fu hôpital Fann. Si laa demee foofu, gars yi rajo ko xool ne fii dafa am fêlure quoi. Man na ko defal ma si loo xamante ni dinaa mën a bëri combat, wala nga piqûre ma piqûre boo xamante ni dinaa mën a bëri combat bu jeexee après damay voyage, su ma voyagé ma faj ko quoi. Mun ma noonu lii doo si mën a bëri. Ne ma yéen da ngeen dëgër bopp, da ngeen di gaañu bëgg a bëri. Si la wootee waa CNG wax leen ko, seede Yàlla, si la wooyee Bécaye Mbaye wax ko quoi. Boobu ba muy woo Bécaye Mbaye boobu maa ngi foofu. Si la ne Bécaye boobu dafa dëgër bopp mais dafa gaañu mënul bëri combat bi, wax ko waa CNG quoi. Man ne amul problème, kon noonu la demee. Man bëggoon naa bëri mu jeex ma dem si seet leneen, ndax làmb ji dafa métti, yàgg na, amul xaalis. Kon soo toogaatee mu jëm déwén day gën a métti. Mais tamit Yàlla suñu borom moo dogal, ndax mënoo gaañu tamit boole gaañu ak bëre. Waaw, man bu ma soñoon dama dem bëre mu jeex ma nekk si leneen, ndax ñun ay xale lañ rek. Waaw, mais kon Yàlla suñu borom moo ko dogal tamit dañuy sant Yàlla rek, nekk suñuy préparation entraînement rek waaw.
Mais préparation combat ak ni mu méttee Pambaay, sa loxo bi nan nga ci mën a gaañoo di ko camoufler noonu ba mu indil la problème bi, lan la? Da nga ko cee jublu woon wala lan la? Qu'est-ce qui se passe?
Waaw, man Guédiawaye fu ma dëkk xam nañ ne Pambaay dafa gaañu, mais man dama nekk jàmbaar rek. Waaw, damaa nekk jàmbaar, mais fu ma dëkk xam nañ ne kii daa gaañu, ndax yàgg na gaañu bi. Gaañu na yàgg na, mais man dama ko bëggoon camoufler di ko takk nii di si dem bëri si ba pare, après dem fa doo ko dem faj, ndax xam naa ni dafa métti. Man xam naa ne day métti, damay tëdd guddi sax du ma nelaw, barke Seydina Ahmed. Mais dama bëggoon di ko bandage noonu dem gars yi piqûre piqûre boo xamante nii dina wàññi doole ji pour ma dem bëri ba pare. Médecin CNG bi loolu laa ko wax, mu ngi dégg, mën na ko defal ma piqûre boo xamante nii dinaa mën a bëri combat ba pare doo ko dem faj. Mu rajo ko dama mënoo bëri, li fa am problème soo si bëri da ngay gën a gaañ sa bopp. Mais man entraînement benn loxo laa doon bëri entraînement, li may contact bu ba léegi benn loxo laay benn loxo, xam nga contact benn loxo kon lii métti na. Waaw, mais ñun mu am lu ñu ci jublu, ñun suñ lii suñ tardement la, ndax ñu war nañoo bëri daan dem seeti leneen, dem xool adversaire bu gën a diis, ndax buñ daanoon dañoo xool adversaire bu gën a diis lañ dem xooli. Billaahi wallaahi taalaahi, bu Pambaay pare woon si kii, su ma pare woon si Ramdaan, bu fekkoon bëri naa ba pare daan Ramdaan, si télé bi laay toog ñëpp jàpp seen gémmiñ, ndax dinaa laaj adversaire boo xamante nii dañ naan kii Pambaay xanaa day xaru. Waaw, adversaire bu diis laa doon laaj, koo xam ne gars yi dañ koo ragal, kenn ñëmu ko jël laa doon laaj, bër bu bëri supporter.
Mais bi la médecin CNG bi xoolee dafa la defar repos médical.
Waaw, dafa ma defal repos médical 15 jours. Waaw, ma repos médical 15 jours.
Promoteur bi.
Waaw, non, promoteur bi man amul lu may wax ak moom. Waaw, ndax moom dana CNG la, moom mbër yi lu yoonam nekk si benn mbër. Mbër yi bëre ñàkk bëre ak waa CNG, lu am waa CNG la. Moo tax man ba mu génnee si waa CNG la am lu may waxal, te wax naa waa CNG tax sama adversaire moom dem na CNG, dem na CNG, loxoom daa dafa gaañu si loxo, gars yi tekki bànn xool dara jotu ko, mu ne ko da ngay bëre par force.
Mais man dem naa CNG, man su fekkoon ne gaañu wala maa gaañu dañ ne ma da ngay bëre ba force te kon damay dem bëre ji kon. Mais CNG laa dem ñu xool ne kii mënul bëre. Ma insisté dama bëgg a bëre, ñu ne mënoo bëre si loxo bi. Waaw, sama adversaire gisoo combat bi mu band loxoom. Moom dem na damaa gaañu bëggul bëre. Gars yi ne da ngay bëre par force. Kon moom bu ñëwee stade di baax ban sens la am? Yow nga dem CNG ne da ngaa gaañ te gaañu woo pour bañ a bëre. Ñu ne Pambaay daa gaañu, nga dem stade sol sa débat di baax, ban sens la am li mu def noonu? Ah, di dem si lamba yëpp baax di ñibbi si baax moo gën. Li ma la waxoon laa wax rek, barki Seydina du ma daan, barki yonent Yàlla Muhammad. Su ma ko def dama koy daan par force te moom du ma daan moom. Su ma ko daanu moom du ma daan, kon leneen ma amee du ma daan. Ak fu ñu mënta bëree nag laa wax du ma daan, ma wax la ko, wax naa la ko keroog, du ma la koy waxaat.
Mais Pambaay, dañuy seetlu chaque jour ci sa wax sa combat ak Ramdan dafa mel ni dafa am foo ko teg wala dafa am foo ko tënk. Chaque jour da nga naan doomu du ma daan, du ma daan, du ma daan, du ma daan. Yaa nga am blessure même pas 3 jours nga ne du ma daan, du ma daan. Fan nga teg loolu?
Suñ ñëwoon ñu bëre woon tey benn loxo, kon ni ma doon contact si benn loxo noonu lay bëre woon si benn loxo, du ma daan. Man ngandu jaaxaluma. Damaa bëri adversaire bu damay tëdd bu guddi ñu may yee par exemple bëri xaalis xaalis jugal bëri xaalis xaalis ma jóge bëri xaalis xaalis. Alpha mi booy bi démb am na ko asalem benn booy bi da ko ñu nanguloo ne ko wool ana Pambaay na ñëw ñu bëri xaalis xaalis, barke Seydina Mohamed. Alpha ne ko su ngeen amee 200 wala 150 bi ngeen ñëw ñu bëri. Waaye ne ko yoruma xaalis, dama yor bëriwul, xaw ma 10 000 xaw ma 20 000. Te waa ji bu yoroon xaalis dama ne ko kaañ tam su yoroon xaalis dëgg fi benn loxo du ma daan moom, su ma ko daan du ma daan. Damay tëdd ba guddi ma yee bëri xaalis xaalis, ñu ëpp doole ram na ñu ko dàq bëre. Ñu xamul ñu seetaanul si tournoi wala ñu xamul Pambaay mën nañu taxaw waxul ne Ramdaan nii Ramdaan naa, mais ñu ko dàq bëre laa daan, ñu ko ëpp doole dafa amul sens. Daa mën a bëre. Jëli amul, man damaa man suñuy xool jëli yi gën a rafet si année bi maa ko daan, même bu si nekkee ñaari combat la maa ko daan man. Maa ñëw stade baax mu neex, bëre mu neex, daan mu neex. Mais moom dafa bëri daanu sox sox moo ne kaay daan ma, daanoon sox waxoon naa la ko ba nga ñëwee jël ma. Moom mobile 2 ñoom ñaar ñëpp a ànd dem suuf. Mobile 2 teg arab mu dem yoonam. Moom doomu daangu tamit noonu. Mook sooxu sooxu moo ñëw jàpp ba mu nekkoon na ko dawal waroon ma noonu ba mu ko ndooma sooxu na ko kaay damay tëdd. Amul kum daan, man damaa ñëw at bi suula ma xeex bëre daan.
Mais defal nànk, nee nañ Pambaay est-ce que nekkul dañ ko téye mystiquement mu créé loxo bi?
Non, man mystiquement man kenn mosuma jàpp si mystique te Yàlla bu ñu ma jàpp si mystique. Jàpp ñu yombul de, gars yi ñooy nekk di wax ni rek ak dem di nii, mais jàpp ñu yombul. Da ngaa mos a gis ñu ko ñëw jàpp nga xam ne ki dañ kaa jàpp, jàpp ñu yombul de. Dañuy wax rek boobu ba léegi lamb yi fa amagum yëpp soo xoolee 50-50 lay ñëw nekk. Doole mooy feeñ fa ak entraînement ak jom. Galaaj am na de, mais entraînement am na ak am doole am na ak jom. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw si lamb duñu indi galaaj mais seen jom moo tax. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw duñu indi doole mais dañu am jom doo leen daan. Waaw, ñun si loolu la ñuy dox, ñun jom lañu am. Ku Pambaay bëre ñu ne moo Pambaay, mais bu ñu jàppatee nga xam ne kii mooy loolu. Am na loolu ko wax Pambaay dafa ay su lu Bécaye wax na ko moom nangul loolu. Man ay poids ñu ma bëree ñoom ëpp ñoo ma sut. Te su arbitre suufee man maay xeex maay bëre. Waaw.
La fois passée seeti nañ ko mu ne Pambaay day topp média yi di wax rek, làmb ji wax rek la ci am.
Man benn yoon laa waxagum si moom, mooy ba nga ñëwee si yow laa waxagum si moom. Moom moo toog jël télé yëpp ne Pambaay moom moo wax loolu de, man waxaguma de. Man benn yoon laa ba nga ñëwee moom damaa dégg baatam moom ma tontu ko. Wax naa ko si, waxaat naa ko signature bi ne dafa am lu mu wax moom ma tam am lu ma dugg wax. Moom moo ñëw ne moo Pambaay kese loolu wax, moom moo njëkk génn interview ne maa Pambaay kese maa ko ëpp doole maa ko mën war ma bëre Pambaay. Ma ne ko yow tournoi ba ngay mujjee bëre sa combat sa kese bu gën a seer ba nga koy bëre yaag kii yéen a ko bëre 600 000 lañ la fay, yaag Efraru 600 000. Yow ba nga nekkee si école Pambaay di bëre 300 000, Pambaay mi ngi bëre ay millions. Kon su ne maa Pambaay kese dañuy wax, waxal naa ko signature bi ba muy nekk sama école man maa ngi bëri ay millions, moom mënul bëri 300 000 mat. Kon moog Efraru kese bu gën a rëy si lamb moom 600 000 lañ ko fay. Man ma jógee si ay bëri bëri ay 2 millions ak lu teg ko dañoo mën a yem ñun ñaar. Benn tournoi bi mu dugg moom, tournoi fi mu dugg moom waruñu fa woon dugg moom yoonu lamb, bu fekkee yoonu lamb gars yi dañoo xool yoonu lamb kenn war ko fa dugal. Ndax foofu gars yi ñoo ko ëpp, ñu mu bëree ñëpp ëpp kese. Mu bëri ko ëpp kese, Sokh moo ko ëpp kese, Ramdaan ko ëpp kese fuuf. Gars yi ko ëpp ay victoire fuuf, ay 6 combats 7 combats gars yi ko ëpp victoire. Kon su ko gars yi bàyyee mu dugg moom dafa war a sant Yàlla moom julli si yonent bi moom. Mais warul wax ay waru fa woon dugg si tournoi bi ak maa raw Pambaay. Man dama bëri 15 combats, dama li ma bëri rek xaa bëri. Adversaire yi ma bëri bëri ko man jarul sama adversaire ngay lim ay mbër yu bëri. Soo limee ñetti mbër rek pam jarul ngay lim mbër yu bëri. Damaa fay bëri ay mbër, mbër fi ëpp gàllaaj, mbër yi ëpp jom si lamb laa bëreel si lamb daan leen waaw.
Mais dégg naa tamit Pambaay mi ngi waaj voyage pour dem préparer waat combat am.
Waaw, ñu ngi waaj bu baax ñun suñ voyagé suñ voyagé suñ demee Koumpentoum Koussanar yam ak États-Unis lañ yemal ñun. Ñun fu ñu nekk dañuy liggéey. Te lamb ji maa ngi ram naan incha allah bu ñu ko jàppaatee yow soo ñëwaatee nga xam ne kii day liggéey, barki Seydina Mohamed. Waaw, ndax ñi bëgg Pambaay ñi ngi wax si Pambaay rafet, ñi bañ Pambaay ñi ngi wax si Pambaay lu ñaaw. Ay Ramdaan ëpp doole, ay Ramdaan ay nii ak nii. Ñaari mbër ñu fi ñu ëpp doole. Bombardier kam na ko ëpp doole si lamb ji fekkee doole kese barki démb lañ ko la daanu. Fii bi Yàlla rek moo am doole, si Yàlla rek moo am doole. L'essentiel bi ñu am nañ suñu jom, am nañ suñu ngor, am nañ suñu fulla ak suñu fayda. Suñuy nit ñu ngi jàppale ñu bëri ak ñu ñàkk bëri. Xam na am na ñoo xam ne dañuy jàppale mbër si muy am ay combat wala muy daan, mais ñun ñu ngi fii ak suñu morom. Man ñi nga gis ne àddina ñi samay morom ñi lay toogal. Ñu si bëri maa leen si maa leen mag, mais maa ñoom ñoo toog guddi, maa ñoom ñoo toog bëccëg. Su amee 100 francs jox ma, su ma amee 100 francs jox leen. Man ñi laa nekkee nii.
Mais si côté préparation, Pambaay day voyage waat wala day toog fi maintenir ko ba combat bi jàll mu doog a voyager? Question réponse.
Waaw, lu mu laaj rek, lu mu laaj rek, bu jëree dem États-Unis, bu jëree dem France, bu jëree dem Gambie, bu jëree dem Touba, lu ñu war a def pour préparer dañ koy préparer ñun. Ndax Pambaay mosul ñëw si làmb ñu ne kii dañ kaa ëpp supporter wala dañ kaa ëpp doole wala dañ kaa ëpp jom. Soo xoolee feeñ na làmb ji, am na nit fees na, am na nit de, mais feeñ na ambiance des na, feeñ na làmb ji am na, mais des na yow. Amul mbër fa ñëw neexal stade bi baax bu neex wala andi kala bi amul. Dañuy ñëw rek instant bi fecc seen jóg dem seen yoon. Mais amateur yi da nga ku nekk da nga koy jox la moom. Ñun bu ñu ñëwee dañuy fecc mu neex laa wax, dañuy bëre mu neex, dañuy daan mu neex. Man Pambaay même su Pambaay mosul ñëw stade di daw ba daw wala muy bañ a défendre ba daanu.
Mais defal ndànk Pambaay, non seulement ni nga toll sa taille ak sa adversaire, seen taille bi ñu yor ak li ngay bëree ak ñoom ak ni fi nga jaar ba egg si kalaaf bi te kenn programme woon sa final ji kalaaf, Pambaay lan mooy secret?
Waaw, dañuy liggéey rek, dañuy liggéey rek. Li ma wax rek, man damaa nekk ay boy ndaw, su ma entraîné woo sax ñoom entraîné woo, su ma caaxaan ñu ne baal sa caaxaan yi, barki Seydina ñu ma nekkal amul ku ma si jaay nii. Xam nga entraîné neex na, mais entraîné di ko jaay tamit amul sens. Waaw, te ñu bëri dañuy mbëri ñaari mbëri ñu ne si làmb, ñu bëri ñeen di jaay. Doo entraînement ñu naan yaa mën, jarul entraîné, koo mënti bëri yaa mën kii, yaa mën kii, fekk dañuy wax. Man sama entraîné dañu naan entraîné woo, barki Seydina ñu ma nekkal nii damay entraîné, te ñoom du ma toog ñoom def erreur, ndax fii amul ku fi def erreur si ñoom. Gars yi dañu am seen jom di liggéey, di am seen xaalis. Su ma defee loolu yow wala ma def erreur rek, kon ñoom dañuy taxaw wax ma ko. Waaw, kon man tamit leen delloo njukkal si loolu bu baax. Ñu ngi liggéey baal ànd ak suñu staff, ñu yor musique bi ak ñu yor wàllu entraînement bi, ñu yor wàllu conseil bi ak lépp. Man damay toog fi entraînement fii, gars yëpp fii damay jóge entraînement, damay xaalis sax ku ma ne jox ma 1000 francs wala jox ma 100 da nga may jox. Xam nga kon ñoom dama leen dolli luñ ñoom luñ moom ñoom. Man maa yore samay supporter bor, mais samay supporter yoratuñ ma bor man, ndax ñoom ñu ngi may taxaw li mu waree. Ndax mbër bu am combat doo gis lekk yi, da ngay jékki ji gis lekk yi ñëw, da ngay jékki gis oto yi gaare, nga jékki ji xool tourné gis yow tournoi bi amul ku ma sa ëpp supporter. Maa foofu li ma jënd bee kenn jënd ko bee, ndax ñetti combat laa bëri si tournoi bi, ñetti combat yi ma bëree 1 million 700 laa jënd bee. Ndax promoteur dafa waxoon mbëri bi ñaar mbëri bëri ku nekk da ngay jënd 400 000 bee si li ñu fay mbëri, mais ñoom mbëri yëpp kenn jënd si loolu bee, ay benn bloc bi lañ jënd, ay xaaju ay 50 000 lañ jënd bee. Man sax combat ma jënd 600 000 bee sama xaalis, maa fay ëpp supporter. Kon ku jël sa xaalis da ko yàq, kon nee naa su bëggul lamb wala su bëggul li ngay def kon doo ko def foofu. Man lamb bu ñu doon fay xaalis di bëre, dama doon wax loolu, man dama doon wax loolu naan lamb bu ñu doon fay xaalis di bëre, man maa njëkk fay xaalis di bëre, ndax maa bëgg lamb, mais lamb cër bi moom lamb joxaguma ko, loolu moo des. Mais nit ñaa ngi naan Pambaay Pambaay, ñu naan ndaanaan la, ndaanaan la, ndaanaan la, mais loolu dafa amul sens. Wala amateur yi ñoo sol rafet ñoo toog stade naan boobu ndaanaan la, ndaanaan la, ngay naaw di naaw tam mënoo am xaalis si lamb, loolu amul sens. Loolu Pambaay fu mu toll fa toll foo xam ne fa am xaalis par force, su amul xaalis ma dem xool leneen, mais si lamb damaa toll foo xam ne war am xaalis, su ma amul xaalis ma dem xool leneen.
Mais Pambaay, ak sa préparation bu metti bi nga nekkee woon, làmb ji ñëw bu fii, Yàlla ak dogalam, kenn du xëccoog moom dogalam. Pambaay, la ngay wax sa fans club bi, la ngay wax say supporter, la ngay wax say am di jàmm, kay nga leen jox rendez-vous?
Waaw, di wax supporter lekk kon que moom lekk na avance, ma lekk avance, bu fekkoon lekk na avance sax nga ne waaw, mais moom dafa lekk avance, ma lekk avance, par force dañ koy bëre. Waaw, dañ koy bëre, te nee nañ ñu ubbi saison bi, lamb ji mooy ubbi saison bi, kon amatul waaj, dañuy waaj rek, amatul ay wax wala lii, dañuy waaj suñ combat bu baax. Di wax supporter.
Mais est-ce que promoteur bi fixé na leen date bu wóor? Parce que je crois que ne le premier janvier mooy première sortie CNG, mooy première sortie làmb muy Balla Gaye Modou Lo.
Waaw, instant yi waaw, kenn amagul date sax, mun naan ñooñu xam naa mun naa am jàpp nañu sax, mais kenn amagul date, ndax saison bu tëj kenn amagul date. Ku neex na mun nga jàpp ne date bii laa bëgg a tëgg, mais lamb dafa am yoon. Promoteur daa am promoteur xam bu ñëwee ñoom la ñuy jox date, ñu tànn ba date yi leen neex ba pare ñoo doog a tànn. Dégg nga ma? Waaw, daa am ñuy tànn ba pare doog a tànn, mais ñun ñu ngi xaar lamb ji bu ñu ko bëree déwén, bu ñu ko bëree, bu ñu toogee 5 ans 6 ans ak si yam, ñun ñu ngi xaar licence, ñu ngi def lu ñu war a, ñu ngi lekk, ñu ngi naan, bu dul lamb ñu ngi lekk, ñu ngi sant Yàlla.
Lan ngay wax say supporter?
Waaw, di wax samay supporter, xam nga am na ñoo xam ne damay romb pain yenn supporter si gars yi da ngaa daw lamb ji, xam nga du xam nga loolu ñoom samay supporter lañ quoi, dañuy taxaw pain di mbalak noonu. Xam nga ñenn ñi am na ñoo xam ne dañoo waroon bëre, li ñu war bëriwul métti na leen, am na ñoo xam ne nee nañ ma da nii moo gën quoi, ndax lu war am na kenn mënu si dara. Boo doon bëre daan wala nga dem bëre dam wala nga dem avant nga egg lamb accident, looy wax say supporter? Lu war am la kenn mënu si dara, ndax boobu ba léegi Pambaay mi ngi bëre, bi mooy 15e combat am, yaakaar naa mosul am si lamb coow wala ay wax si lamb wala am gaañu gaañu. Ndax bëri na fi ay mbër yoo xam ne sax combat dañuy bëri ne dañoo dem blessé blessé ko wax, mais Pambaay mosul def lii CNG, même bu nekkoon du dëgg sax dama def nii sax, ndax mosuma def loolu. Bécaye Mbaye mi nga ko naan Pambaay mosul yàq lamb, day doxal lamb, day yoonal lamb. Man tajur li ma wax rek, damaa bëgg lamb, amul kuy taxaw si lamb maa la gën a bëgg lamb. Waaw, mais maa ngi wax samay supporter nañu waajaat lamb ji, ñu gën a am doole ñu gën ko waaj, ndax final dafa war a ñëw, nekkul final ay caaxaan. Final lamb ji nekkul bii, nekkul caaxaan. Final boo xam dafa war a ñibbi, dafa war a ñëw Guédiawaye la, te day ñëw incha allah bu neexee Yàlla. Ñu ngi koy wàcc côté bu nekk nag, lu mu laaj dañ koy def, barke Seydina, lu mu laaj dañuy def lamb ji, bu daree ñu daan dees isaab sax dañ koy def, mais dañuy daan incha allah bu neexee Yàlla.
Ñaari combat ak ñaari victoire nga am, Pambaay.
Waaw, am na 9 victoire. Waaw, am na 9 victoire, 3 défaites ak match nul, 2 match nul, 3 match nul, waaw.
Sa président staff dañ bëggoon ànd ak yow dem seeti ji ko.
Waaw, wax naa la, woo naa ko léegi, xam naa léegi mu egsi nii sax.
DJ Leuz, ngeen déglu kàddu yi Pambaay wax, ngeen déglu kàddu yi mbër day am géwal, dëgg la.
Pambaay doomu géwël la, mais am na géwëlu juddam, am na géwëlam. Ku baax, ñu ngi lay siyaare.
Waaw, ku baax, delloo ziar bu wér a wér.
Jégg naa yaa géwëlu Pambaay.
Waaw, loolu biti la fanaan, maa ngi ni toog.
Waaw, waxal ak Pambaay ñaari baat rek am doxalal.
Waaw, doom nday, am na yaakaar ne làmb ji waajoon noonu ko ba noppi, waaye nag comme nag suñu borom li muy def moom kenn mënu ci dara, dañu bàyyi ba déwén rek ñu fa wàcce waat sabari def rek lépp. Yaa ma dégg, Pambaay nag daa génne fecc bu bees tàq, te am naa yaakaar ne saison déwén lay génn, muy capax duut. Loolu am naa yaakaar ne bis bu ñu ko wàccee esat laay leela laa dina mel ni mbojum gerte.
Pambaay dafa génne fecc bu bees, ne leen Pambaay dafa génne fecc bu bees. Woo capax duut kit ki jër ji capax duut wu capax duut wu capax duut wu capax duut, ne lax ñëpp la jëmbalaa mu ne wax nga ndax capax duut capax duut duut capax duut duut capax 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 duut.